Ah, coowal mbënd mi moom la ma ci waxoon ci sama xel laa ci wax ci micro bi quoi, parce que ñun mënuñu. Man Kër Massar laa dëkk. Waaw, Kër Massar laa dëkk. Alaaji Paate foofu yàgg naa fa jaar ay 2007. Ba ma fay jaar booba sama tànk da daa dugg ci suuf. Mais problème mu dëkk bi mooy dañuy jël suuf jaay ko nit koo xamante ni dañ koy jaay rek mu tabax, duñ préparer ndox mi bu ñëwee fu mu war a jaar. État bi tamit médecin après la mort la. Parce que dëkk bi mënoon a jël nga 15 milliards nga def ko ci fu mel ni diggante Kër Massar ak fi nga xamante ne fi nga war a yóbbu ndox mi muy forêt classée bu Mbaaw. 9 mois nga koy defar. Tey jii boo demee 15 milliards yi amul benn suivi. Man li ma gis mooy bu doonoon réew muy dox la, Macky Sall day wàccee Omar Gueye, ñu teg ko en côté, lijjanti loolu ba pare. Ndax bu continuer nii dëkk bi ñun dañuy daw bay bëgg a dee, mais dañuy tourner ni suñu maam def noonu la ñuy defaat, mooy du am suivi quoi. Dañoo war a fexe ministre bu ñu ci joxati budget nee na ci lii nga koy dugal, boo ko ci dugalul ñu jël la dugal la ci kaso bi, lépp loo am ci alal ñu nangu ko. Loolu man sama xalaat la, te yaakaar naa Sénégal yi ko ci taalal micro mu xam ni réew muy doxee, loolu ci boppam moom moo war a am ci réew mi. Kër Massar muy Diamaguène, Sicap Mbao, Fann waroon nañ weesu, maanaam Dakar waroon nañ ci pare. Ay kees lañ waroon wax wala ay feneen feneen, mais Dakar lépp waroon na rafet, waroon na baax. Ndax milliards yi ñu dugal ci kii bi bu fekkoon ci dañ ko teg ci yoon, milliards du ay caaxaan daal. Voilà, loolu daal moo ci sama xalaat. Dëkk bi fenn normal lu ci. Dañoo war a xoolaat dëkk bi, ñu defaraat assainissement bi, nit ñi dund comme ni ki nekk Almadi di dundee ak keneen, ndax ñun ñëpp ay sénégalais lañ. Loolu dafa war a warut am sénégalais bi kii la kii lii la. Dëkk bi comme dañuy fay impôt di fay suñu droit, dëkk bi war na mën a rafet. Waaw, man li ma gis ba gis daal mooy dëkk bi milliards yi ñuy wax buñ ko ci defoon kon Sénégal weesu na fii.
Ban solution nga gis ni lan war a teg pour bu mu yem?
Solution bi mooy fexe jëlee fi génération 1960 bi. Fexe lépp képp koo xamante mos nga occupé poste ministre wala poste bu mu mën a doon, ñu fexe ba ñooñu ñu jëlee leen fi, indi génération bu bees. Génération bu bees bi Yàlla moo xam ki muy doon, waaye man gëm naa li nga xamante ni gëm naa ko mooy ñun ndaw ñi nga xam ne ñoo ëpp ci réew mi, bu ñu taxawee pour loolu dañ loolu dafay jógee. Ndax 1960 ba léegi Moustapha Niasse mënut a toog ensemble nga ni dem fee ngay wax ah ñoo xamante ni pare nañ, amul nit ñi benn njëriñ, écoupé xaalisu réew mi, seeni doom yi ne fi di taxawaalu. Banditisme gi nekk ci dëkk yëpp boo ko vérifié seen doom yi ñoo ci gën a bëri. Ñooñu dafa jot ñu jëlee leen fi, ñu indi fi beneen génération boo xamante ni mosuñoo occupé benn poste ci politique, ñu doxal réew mi, ndax réew mi ay xale ñoo fi ne. Ñu jëlee fi génération 1960 bi, ñun ñu jéem a occupé réew mi liggéey ko. Waaw, semeur bi bëri na trop. Man damay liggéey, Yàlla def na maa ngi sama liggéey di liggéey, mais li may woo di ma utloo liggéey wala ñi may woo di ma wax ne dëkk bi dëgg na léegi, loolu du yoon. Sénégal réew mu ndaw la. Sénégal réew mu ndaw la, li fi nekk ci alal buñ ko tegee ci yoon ñëpp liggéey, réew mi dox, réew mi baax.
Acca ñi ngi ak Maman Khady Ndiaye. Maman Khady Ndiaye, ñi ngi lay nuyu.
Fay naa leen.
Bàyyi si jàmm baax rek.
Jàmm lu bari.
Ñu la fekk sa table ngay jaay.
Waaw, loolu moom dëgg la.
Loolu noo ko gisee ak fa nga dëkk yow muy Géejawaay, secteur yooyu di am ndox tey boo doon wax boo si doon jooytu looy jooy?
Waaw, metti na, metti na, dëkk bi metti na, ndax nit ñi bëgg na noo dëkk daal, mais da ngay ree ba tas daal, mënu maa wax daal si kii, mais metti na daal. Waaw, ndax man mi sama yaay Géejawaay la dëkkoon, mais danoo feesoon ban jëlee nu fi yóbbu nu Jaxaay 2. Waaw, ñi ngi Jaxaay 2 nii, waaye man Géejawaay laay sëy marché bu bees, mais damay xëy di jaay si fii. Mais dëkk bi fépp a fees, fépp a fees, te ñi sonn dong nag la dal. Dëgg Yàlla amuñu ñu leen jàppale, sonn nañ si dëkk bi, mënunoo génn jooy ni nit ñi di jooyee. Waaw, vraiment moom metti na moom. Waaye nan lépp daal Yàlla.
Tey Ban solution nga gis ni bu ko état bi defoon dina xaw changer sax?
Waa état bi moom
Dañu jël ay milliards yi def ko ci.
Waa kii moom état bi moom mi ngi niy jàppale wax dëgg Yàlla. Day Sénégal nag moom dafa metti, kenn mënut a wax lépp daal, waaye moom li mu man moom mi ngi koy def moom it wax dëgg Yàlla. Man boog sama wàll, waaw, gisaguma daal man lu ko taneegum daal sama côté dëgg Yàlla, waa ndax mi ngi nuy jàppale ñun jigéen ñi.
Daal yow suñu déggee régime bi fi nekk nga àndal.
Waaw.
Ñu ngi liggéey dëkk bi.
Waaw, ñu ngi liggéey moom.
Lan nga rafetlu ci leen liggéey dëkk bi ak lan nga leen di soññ pour ñu jóg ci ndox mi gën ci taxaw?
Nu maanaam si tëli bi. Ah, tëli bi de maanaam bu amee ndox comme nu ñëw ngàcc koog yooyu, ñu ngi defar tëli yeeg yooyu. Waaw, mi ngi jàppale sën yu ndaw yi daal.
Waaw, xëy na jàppale bi moom moo demeegul noonu, waaye xale yaa ngi liggéey daal. Waaw, loolu daal laa si xamoon man.
Jërëjëf, merci yaay. Yàlla na mango yeeg raisin yi.
Amin, amin, mënumaa wax.
Tout récemment gis nga taw yi, dégâts yi mu def ci li nga xamante ni mooy gox yi ak goxaat yi. Tey ban solution nga gis ni buñ ko taxawalee ci réew mi yooyu noonu amaana buy amit dina néew?
Dëgg la, waaw, loolu moom ñun ñëpp ñoo ko gisandoo, te gisandoo biñ ko gisandoo, maanaam li lu ne dàng kenn du ko jeex, parce que bañ ko defaree ba le passé, muy nawet ba le passé, dégg nañ ci rajo yi, gis nañ ci télé yi ñu ne inondation dootul am. Gis nga bi mu tawee barke Dembo Ndiaye ni mu defaat, ça veut dire que ñoom liñ doon wax, bon, liñ doon wax du dëgg quoi. Li tax du dëgg mooy le fait que nga ne inondation dootul am, mu taw ñaari taw rek ci Ndakaaru Njaay ba Mbuur, xam nga fépp inondé, ça veut dire que bon ñoom liñ doon wax ay naxaate la, te loolu baaxul sim réew. Am réew li fi nekk mooy li nga xamante ne nii moom nga war a defar, da ngay xool ña ko xam wala ña ko man nga jox leen ko ñu defar ko. Te boo leen ko joxee doo toog sa kër rek wala nga toog sa bureau rek, da nga koy caytu, ñu andil la ay résultat ba mu wóor na la ñii li ma leen liggéeyloo woon def nañ ko. Parce que milliards yi may dégg ne noonu loolu lañ génne woon ne moom lañ def si mbënd mi diggante Kër Masaara côté fële nuñ ko jàmm gën ak Caaray ak Buun, ne milliards yooyu lañ si def. Vraiment ñun ñëpp ay xel lañ yor, bu doon ne def nañ ko si liy xew nii du xew quoi.
Mais xam
Man démb am na ku ma doon waxtaanal, te bi ñuy waxtaan nee na ñaar yi moo mën a nekk: soit président bi yuuxu si kaw ne génn nañ xaalis bi pour mbënd mi, ñi yaakaar ne génn na xaalis bi pour mbënd mi, te xaalis bi àggul si ñi mu war a àgg pour ñu defar, pour bu mbënd mi ñëwee saafara yi mën a saafarawu, soit mu génn xaalis bi jox leen ko, ñooñu ñàkk ko dugal si mbënd mi. Loolu nag ñun mënuñu xam ban la si, mais li ñu wóor ba wóor mooy liñ génne si ay milliards, non, liñ wax si ay milliards, bu doon ne génn nañ ko def ko si, vraiment du demee ni mu demee nii. Te président bi si boppam, man dey bu ma amee lu ma koy xelal mooy ña nga xamante ne nii ñoo topp si ginnaawam di wax, lañ koy wax dara du si dëgg. Ñooñu seen bopp lañ fa nekkal, newaluñ fa kenn, seen bopp lañ fa newal. Man dëgg duma man moom faraluma Macky Sall quoi.
Faral lu tax faraloo Macky Sall?
Faraluma Macky Sall, man PDS la, Ablaye Wade la gëm. Parce que ñun liñ gis si moom a xas néew wala la mu ñu defal a xas néew, ah man gisuma ko si Macky Sall. Masuma jël sama benn carte di ko sànnil Macky Sall vraiment. Ba si maire bi nekk fii ñu maire yow sax, élection bu amoon sax xalaatuma jël sama carte di leen ko sànnil, parce que li nga xamante ne loolu lañ doon xaar si ñoom, man de maa moom sama bopp, liñ doon xaar si ñoom man gisuma ko.
Tey ban yëg-yëg ngay am ngay gis des fois nga toog ci télé bi di seetaan ñiy dund ci mbënd mi duñu am sax fu nu tëdd, ah loolu ban yëg-yëg ngay am boo koy seetaan?
Waa, loolu boo koy seetaan, bu dee nit nga doo si am mën a am loo xam ne tey jii dalay neex, parce que ku si nekk tey jii tamit xam nga lépp looy dund rek war nga ko xoolee comme sa bopp. Loolu métti na trop, métti na trop. Parfois may xool damay am seen yërmande de trop ba nga xamante ni yow après doo xam sax noo ko war a jàngatee quoi. Mais bon, gën a wax état bi mu gën leen taxawu te xam ne fanaan ci mbënd du loo xamante ni tey jii dafa neex, parce que tey jii ku sañoon ku ne tey jii xam nga da ngay tëdd aisément, dara du la déranger, xam nga yeewu si jàmm, xam nga dem doxi say activité, ñëwaat si jàmm, fekk say njaboot toog, xam nga mun leen am loo leen satisfaire, comme ça seen dund mun a posé wu. Bon, bu fekkee ni wàllum mbënn bi daal, loolu daal laa ci mën a wax, métti na trop. Bu fekkee ni état mun na leen si taxaw ñu jéem a xool solution tamit dina gën trop. État bi moom moo la gën a xam, moo la gën a xam, moo la gën a xam Sénégal, place su lieu ndox yi yëpp moom moo la gën a xam. Donc ñooñu war nañ leen mën a jàppale, même bu fekkee nañ leen di déménager, yóbbu leen feneen foo xamante au moins ñoom bu ñu fa nekkee nañ nekk si jàmm, ñu jéem a xool seen dëkkuwaay aussi tamit nuñ ko jekkalaatee ba xamante ni tey jii bu leen nawet fekkee foofu noonu du leen def comme ni ñu leen def noonu quoi. Waaw, loolu.